Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.
Guddig 22 ci weeru koor, naafiley Sëriñ Suhaybu Mbàkke, ñaari rakka, benn sëlmal, rakka bu nekk Fatiha benn yoon, Sabi isma ñetti yoon, Inna anzalnaahu ñetti yoon, Qul huwa Allahu ahad ñetti yoon, Falaxi ñetti yoon, Naasi ñetti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, Yàlla suñ Borom dana ko tabaxal ci àjjana 70 dëkk. Dëkk bu nekk bu ci nekk dana am 1000 kër, kër gu ci nekk dana am 1000 néeg yoo xam ne xaalis ak wurus lañ leen defaree. Waaye néeg bu nekk itam dana am 1000 lal, lal bu nekk dana am benn soxna. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm te defal leen ko. Wasalaamu aleykum.
Nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan. Lay farata nga matale, la cay sunna nga ràññale, loo ci xamul bul jëllale, leerlul ci weer wi Ramadaan.
Bismillah, barke borom Touba. Waxtu dog tey ci Touba ak li ko wër, wérngalu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ, 27 km ci penk ak sawu, 19h27 la. Su dee Dakar, Thiès, Mbour 31, Kolda, Matam 22, Ziguinchor, Kaolack, Fatick 29, Louga, Saint-Louis 25, Tamba 19. Waxtu jàpp tey ci Touba ak li ko wër, wërngalu 100 km ci ndeyjoor ak càmmoñ, 27 km ci penk ak sawu, 5h18 la. Su dee Dakar ak Thiès, Mbour 22, Kolda, Matam 13, Ziguinchor, Kaolack, Fatick 20, Louga, Saint-Louis 16, Tamba 10. Woy leen di abonné suñu chaîne bii di Afia TV.
Say kàddu it rafetalal, sa jaamu gi nanga matal, saw yaram it nang ko yiwal. Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.